Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mosu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mos a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaal dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu baa ku fa duggul sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Waaw, fi ñu ngi fii Xuru Mbàkke, fii mooy Dakar gi. Dakar gi Sëriñ Pap, Soxna Jaara bu masaana ñëw war a rooti ca teen bee, fii lay wàccee ko tedd ki, dem rooti ba ñëw, fekkaat ko fi jël ko. Heure bu masaana ñëw daal rooti ca teen bële ngay seen, teen bële ngay seen, teen bee ngay seen, bu masaana ñëw di fa root si, fii lay wàccee ko tedd ki, su paree ñëw jëlaat ko. Waaw, fii la daan wàccee ko tedd ki. Moo tax Dakar gi gis nga niñ ko clôturé, bëgguñu sax mu daanu. Maanaam lépp Soxna Jaara daal daanaka lépp fii la ko defee Xuru Mbàkke gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu leen nuyu baax, di leen ziar, Yàlla di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, musal ñu ci ay shirka ki bidaa ki lépp lu bon. Maam Jaara bu musaana root, bu mu ñëwee ba fii, fi la daan wàccee ku tedd ki, nauzu billah. Waa léegi après loolu, après buñ ko fi wàcce ak gone la buñ fi wàcce woon rek, bu dee ni ñu ko waxee ni la amee, ak gone la fi tegoon rek, teg ko fi, xam naa ker ga mu nopp ne ca ker ga, moom mu dem root, bu paree ñëw jël xaleem yóbbu. Lii de la woon, point. Amul beneen particularité bu mu am. Rawatina nag ñu bëgg koo jël dugal ko ci diine, ba ñu jël garab gi nii nga xam ne wow na ba pare, ñu koy géeg ak ay fer pour bañ mu daanu. Dina daanu de, fer yi sax dina wow ba damm ba yàqu ba xumaat ba garab gi daanu gent, waxuma laa naan du daanu, bañ a daanu. Léegi loolu su amoon, ban njëriñ la ñu amal? Bu fekkoon ne fépp fu ñu teg ku tedd dañ koy wërale ak ay fer ak di ko raaya ko wër di ci jariñu, kon mbeddi Màkk yeeg Madina yi moom xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam fa la daan nekk, 10 at yi mu def Màkk, fépp fu mës a def tànkam dañ koy def bare baare, def ko baaraas di ko raay. 13 at yi mu def Medina noonu. Sahabatul kiram képp ku ci nekk ci ñoom ñoo gën a tedd kii muy wax nii fuuf sax, duñ sax moroomam ci dara, mais taxul ba léegi ñu wërale fa benn kenn fu mu mësaan a nekk, wala fu mu mësaan a toog, wala fu mu mës a jullee, wala fu mu mësee def dara. Non, sëñ bi, dañ ragal Yàlla te bàyyi bokkaale, li amul benn njëriñ.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, groupe Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen mbokk yi. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu, wallahi vidéo bi dafa daw yaram. Xam nga muskila bi mooy docteur Ahmad Lo lii la wax, maanaam taqdisul asqaas fi fikri suufi. Gars yi toujours loolu daf leen di metti, mais wallahi wax nañ dëgg, wax na dëgg. Wallahi lii ñii dañuy màggal seen ñenn ñi. Mais xoolal ma garab bii sawaay, lii yaakaar nga ne ñii am na ku leen gën a kannasu, ñii kan moo leen gën a kannasu? Mais yow, la hawla wala quwwata illa billah. Ah, Te garab naan xaw ma diw mu sell mi jaaroon na fekk nangam sàngam moo fi toogoon. Yéen bu ngeen bëggee def, am na loo xam ne xel fekkewu ko, maanaam bu ngeen bëggee def waa ji, maanaam fépp fu mu jaar ne dañ koy màggal, kon yéen daanaka maanaam seen dund yëpp ci màggal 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 fu nit jaar. Mais loolu est-ce que du yëfu dof? Ah, fan ngeen gis fenn fu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam jaar wala toog fa wala def fa dara ñu ko saxaaba yi di ko màggal wala ña ca topp? Yéen est-ce que wér ngeen? Ah, seen xel yi, delloo si leen seen xel yi, ngeen bàyyi xel ne caaxaan baaxul. Bu leen fooyee seen xel yi, bu leen fooyee seen xel yi. Ah, mais téye garab bi nga xam ne daanaka max yi lekk nañu garab bi yëpp, ngeen bañ mu daanu, ngeen kale ko ba pare ñëw di ko jaamuwaat. Li est-ce que xel fekkee na ko? Gis nga nit day utiliser, day jëfandikoo xelam, même bu dul xam-xam sa xel da nga ko war a dalilul aql. Dalilul aql dafa dàkk lii, mooy argument wu xel dafa rejeté lii. Ku yor xel bu baax, lii moo lay wan ne seen xel yi dafa nax. Li moo lay wan ne maanaam gars yi li ëpp ci ñoom seen bakkan lañ topp. Allahu akbar. Ay ba tey vidéo bi boo ko gisee da ngay sax ruus, da ngay am kersa. Yéen bay atu ridwaan, maanaam Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ci téeréem bi ne laqad radiya allahu anil muminin id yubayi'unaka taxta shajara, taxta shajara. Kon ci suufu garab ba la jaayante boo xam ne digleeg Yàlla la. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, imaamul mursalin, moom moo taxaw ci garab bi jaayante fa ak saxaaba yi. Yàlla tudd ko ci alquran, tudd garab bi ci alquran. Ah, mais garab boobu lu tax saxaaba yi jaamuñu ko? Lu tax ñëwuñu di ko raay? Lu tax ñëwuñu di ko def li? Ah, ba ci yéen ñëwaat mbirum garab ngeen koy màggal. Mais garab boobu Omar ibnul Xataab da koo dagg, te Omar ibnul Xataab ajana la jëm. Su fekkoon ne garab boobu maanaam la mu def tey dafa jaaduwul, kon Omar ibnul Xataab kon est-ce que kon dina génn ci shuhada yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na moom mina shuhada? Ah, Yàlla moo xamal yenentam ne Omar ibnul Xataab day shahid. Yonent bi wax ko avant muy dee, te it shahid na. Ah, yéen xool leen seen xel yi. Li lay man dama yéem, dama gëm ne mooy nit ñi dëgg-dëgg neexul ba neexul, mais ñii genre compagnie gi ñoom nit lañ topp, toppuñu Yàlla. Li ëpp si ñoom nit lañ topp, moom la ñu gëm, te lañ koy wax sax ci seen wax yi. Non, mu nii sawaay lii dafa ruslu quoi, dafa ruslu. Yéen xanaa maanaam objet yi nekk ci kaw suuf yëpp da ngeen ko bëgg a jaamu, ñii di jaamu. Te li ma ci gën a yàpp ñoom, li ma ci gën a jaaxal ñoom ëkk yi la ñu gën a yàpp, te ay ëkk di ko raay. Non, ñi yéen ñu leen dal seddul.
Ziyaara ji bàmmeel ni ñu koy defee fii ci réew mi Sénégal du noonu. Gars yi déclaré la guerre, jóg taxaw. Xam nga lan moo tax? Parce que bàmmeel dafa am ñoo xam ne moo leen yor dépense. Am na ñoo xam ni bàmmeel moo leen di jox dépense. Chaque matin bu ñu xëyee, li doomu aadama yi ñëw sànni ko ci bàmmeel bi, weccet bi moom la ñuy jëndee ceeb ak diwlin, ginaar ak yàpp ak jën. Imaginer nit ku faatu ñu suul ko ci bàmmeel, ñu defar bàmmeel bi ba mu rafet, bàmmeel bi ñu orné ko, jële ay weñ yoo xam ne weñ yi Afrique du Sud lañ ko jëlee, peinture ko peinture bu jógee Taïwan wala Chine. Après bàyyi fa muy melax, bàmmeel bi di melax. Mu ñëw waa ji xamul ne moom fii lañ ko suul, yëgul ne biñ ko suulee wërale nañ fi ay weñ, peinture nañ ko, xamu ci dara, mi ngi ci biir bàmmeelam, yëgul lu xew ci biti, xamu ko. Yow nga ñëw di ziar bàmmeel bi, bi nga ñëwee nga tudd Paate wala Demba wala nga tudd Ngóone wala Roqaya, xamul ne Demba wala Paate wala Ngóone wala Roqaya ñëw na fi di ziar sama bàmmeel, xamu ci dara. Amwaatun xayru ahya, dee nañ dundatuñ. Léegi nga ñëw taxaw fa di ñaan, li nga waroon def mooy ñaanal ko yërmande ak njéggal. Nga ñëw di ko ñaan sa soxla, maa ngi lay ñaan yow ma Demba mi tëdd fii, yow jigéen ji nga xam ne toog nga lu yàgg sëy sëyagoo, maa ngi lay ñaan nga yombal sama mbir ba ma am borom kër mën a sëy, wala ma mën a am doom yàgg naa ak sëy bi, wala yow nga ne ko sama visa bi laa bëgg nga toppatoo ko mu génn, te moom xamul luy visa, mi ngi tëdd fi mu tëdd. Soo paree ñu ne la balaa ngay dem sànni fa dara, nga jël xaalis daal di fay sànni, keneen ñëw sànni, keneen ñëw sànni. Bu nit ñi dajalee benn semaine ñu ubbi leen affaire bi ñu sànni, bu semaine bi jeexee ñu tëj. Après bu semaine bi jàllee bu ñu ko ubbi waatee xaalis nekku fa. Kan moo jël xaalis bi?
Néew bi moo génn jël xaalis bi ak loxoom dugaat ci biir bàmmeel bi. Ana xaalis bi? Kan moo ko jël? Kan moo ko jël? Njabootam gi nga xam ne ñoo ko fa teg jël bàmmeelu ku faatu ñu koy commercé. Loolu la wax ba waxkat ba waxoon, su ma juumul Ahmad Shawqi la: ahyauna yurzaquuna bi milliardin, amwaatuna bi milliardin wa ahyauna la yurzaquuna bi dirhami. Nee na suñuy moor, noo moor, suñuy moor ñu ngi leen di sotti ay milliards, suñu nit ñuy dund soxla dërëm amuñu ko. Léegi woote boobu day déranger, non? Parce que lan moo tax? Mooy am na koo xam ni moom bàmmeelu maamam la fas yéene dundee ba faw, fasul yéene liggéey, dafa toog croiser les bras, ubbi bàmmeelu maamam, gars yi ñëw di sotti, bu ñu demee mu jël xaalis bi récupéré, jël weccet bi yóbbu pharmacie, yóbbu banque, jox ko ay billet mu def poosam wala sànni compte banque am di dundee. Léegi nga ne nit ñi ziyaare bàmmeel sànni xaalis du sharia, ñu ne daa weddi, day diingat, gëmul. Lu ñuy gëm? Sharia santaane wu ko, point final. Ku faatu nekk ci bàmmeelam, liñ koy defal mooy ñëw ñaanal ko, allahumma fir lahu warhamhu kese la soxla, Yàlla ko Yàlla yërëm jégal ko, loolu la soxla ci biir bàmmeelam, te loolu la sharia jàngale.
Borom bi nee na wa yawma yurja'una ilayhi, wa yawma yurja'una ilayhi, allahu akbar. Maanaa bis boo xamee ne dañ leen di, subhanallah, maanaa buñ leen di delloowaat ci Yàlla. Xam nga ko yarji'una de, dana yurja'una, maanaa bis biñ la takkee takk, dégg nga, teg la ci kaw ak jaat. Ay, subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Wa yawma yurja'una ilayhi, maanaam bis boo xamee ne maanaam ñi ngi leen di delloo ngi jéggal bu baax. Fa yunabbi'uhum bima amilu, subaa nag dana xibaar leen li ngeen def lépp ci àddina. Maanaam moom mi nga xam ne dañ leen, moo tax kenn ku ci nekk lii ngay lijjanti. Maanaam keroog ñu ma takke man mbaa ñu takk la yow, teg la ci kaw ak jaan, mbooloo nekk sa ginnaaw, fekk am na xabru buñ gas ba àggal, nga xam ne yow lañ foo bëgg dugal, nga ñëw ñu dugal la fa, suul dem, suul dem ñibbi, kenn ku nekk sa programme. Su boobaa borom bi nee na fa yunabbi'uhum bima amilu, maanaam li ngeen doon jëf fii ci àddina lépp laa leen di xibaar. Waxut fa yuxbiruhum de, baatu nabba la jëfandikoo, mooy maanaam xibaar bu rëy la ñuy jëfandikoo ci nabba. Mu tëjee la laay ji, wallahu bi kulli shay'in alim, la ilaha illa allah. Maanaam Yàlla umpalewu dara, te ñàkk umpaleem googu dara moo tax li nga defoon lépp bul jàpp ne dana ci bàyyi dara. Yàlla nañu Yàlla sa borom yokk sutura, Yàlla nañu Yàlla sa borom yokk sutura, Yàlla nañu Yàlla sa borom yokk sutura, Yàlla nañu Yàlla sa borom yokk sutura. Bu ñuy dajeeg Yàlla, Yàlla na fekk Yàlla gërëm nu. Bu ñuy dajeeg sunu borom Yàlla, Yàlla na fekk mu gërëm nu.